Président, ñu gis ne am na yenn ci ay mbir yoo xam ne war nañ ko xoolaat. Mu di discours bi, gis nañ ne daal di omettre li nga xam ne di gën a am importance, mu di corruption ci réew mi. Loolu tey ndax nekkul ne moom le président Bassirou Diomaye Faye, donte waxoon na sax dinañ ko xeex xeex bu taratar, discours bi ndax bu ko ci boole woon wala tey ndax da ngeen jàpp ne daanaka corruption jeex na ci réew mi ba tax na tey daal di koy omettre ak li nga xam ne ni moo di difficulté à des jeunes?
Voilà, merci beaucoup Dak. Je pense que ne vraiment question bi, c'est une question technique. Te je pense que aussi hier, waxuma ba may wax discours tay bi sax, mais hier une partie, maanaam toute la partie ci discours bi dañ ko déglu. Il a tenu un discours transparent. Bassirou Diomaye Faye, il a tenu un discours patriotique. Bon, Seyni moo ngi wax léegi nii ne bon, gis na ne si ay waxam.
Lii sa micro bi tuuti, s'il te plaît.
Voilà. Ci ay waxam, tu vois un président de la République qui n'assume pas ses responsabilités. Loolu je pense que ne bon, waxu far la quoi en fait. Parce que sénégalais yi ci boppam, massivement la ñu votel Pastef ba tey ñu nekk ci nguur gi tey. Ba tey jii nii musuñu dégg Diomaye Faye bu mu fi toogee ba léegi muy lamante wu. Xam nga tey gisoon nañ fi ñu fa faloon. En 2012 bu ñu fi ñëwee, lan lañ fi nekkee woon? Ay état bi patati patata, bàyyiwuñ fi lii, caisse noire bi dañ ko lii. Loolu lañ fi nekkoon ba sénégalais yi dañ leen mayoon benn temps bi comprendre leen. Mais tey jii nii gouvernement bi bu mu ñëwee tey installé wu, kenn mayu leen temps. Parce que lu tax mayuñu leen temps? Parce que dañu tenir benn discours bu prometteuse boo xamante ne ñëpp xam nañ ne ci loolu noonu ñu teg bu si sénégalais yi tegoo. Tey jii nii si boppam fu ñu bëgg a yeggale Sénégal dinañ ko yeggale. Te loolu la Bassirou Diomaye Faye démb wan. Xam nga yow, corruption rek doy na démb. Moo ngi wax léegi si rationalisation des dépenses. Je pense que ne maanaam moom kon il n'a pas bien suivi discours bi. Parce que partie baa ngi nii bu muy naan l'optimisation des finances locales est transparente. La rationalisation des dépenses et la gestion efficiente des dettes pour préserver la viabilité des finances publiques. Léegi loolu leerul. Ba ñu nekkee, ba ñu ñëwee ci nguur gi, bu ñu ñëwee, xam nañ fi dañ fay fekk situation bu chaotique. Pourtant nekkuñu fi di lamenté wul tout le temps. Ñoom dañ ñoo bëggoon dugale entrée ñu ci seen jeu boo xamante ne nii waaw, yéen de yéen fi waxoon lii, yéen fi waxoon laa. Mais yéen xam ban question la ñu war a posé wu ñun les sénégalais quoi en fait. Du ma wax maanaam, mais tous les sénégalais. Question bu ñu war a maanaam bu ñu war a wax: comment ce gouvernement parvient-il à maintenir la stabilité du pays avec une dette qui dépasse 100% du PIB? Te loolu c'est vérifié. Bu ñu ñëwee gis nañu réew mi dañ koo jaxase ci anam yëpp. Ci secteur yëpp lañ jaxase. Jaxase lépp. Te loolu moo nekkoon seen objectif. Seen objectif mooy lan? Su ñuy dem dañu jaxase réew mi de telle sorte que ñoom bu ñu ñëwee jaxase leen gouvernement, maanaam population bi, ñu ne ñii mënuñu dara. Te état du fonctionner noonu. Alhamdulilah ba la majorité des sénégalais xam nañ seen jeu boobu noonu. Moo ngi wax léegi ci xëyu ndaw yi. Mais démb je pense que Bassirou Diomaye Faye daf ko énumérer ci xëyu ndaw yi ba muy wax maanaam structure agricole communautaire boobu noonu dañ koy teg, dinañ def maanaam octroyer des hectares et des hectares ak xaalis bu takku jox ko, maanaam boole ci ndaw yi, boole ci femmes yi, ñu mën a bokk ci marché boobu. Loolu déjà un dina tax tey maanaam production bi yokku, dina tax tey mu créer emploi, mais dina tax tey Sénégal tey dam ci li ñuy tuddee maanaam autosuffisance alimentaire. Bu boobaa dinañu permettre ñuy importer peu di exporter plus. Ak beneen bu mu wax ne programme jeunes yi. Tabax Sénégal. Lan moo nekk concept bi? Boo duggee ci Tabax Sénégal bi, mais il faut aller vers les informations. Nañ dem ci plateforme Tabax Sénégal bi. Boo fa duggee dafa am ñetti rubrique. Mooy rubrique boo xam ne emploi moo ci jiitu, te buñ ne emploi, emploi des jeunes moo ci gën a fës. Après ñu ne lan? Entrepreneuriat. Après ñu ne maanaam ñi nga xamante c'est des investisseurs yoo xamante ne dañuy ñëw pour investir. Mais loolu programme boobu noonu dañ ko def, mais loolu da nga koy mettre en place ba pare.
Boo ko mettre en place ba pare.
Mais le fait est que tey lu ñu constaté wala Aziz demal.
Waaw, laaj bi kay mooy: est-ce que yéen juumoo leen woon par rapport ak ba nga xamante moom ngeen di campagne? Mën naa ne sax passé na campagne yi, mais waroon ngeen a gën a mën a leeral askan wi que Sénégal kat toll na foo xamante ne suñ ñëwee rek mënuñ ko jubbanti si 2 at wala si benn at, parce que foofu yaakaar naa soo leen fa insister woon bu baax a baax ak ñi nga xamante ñooy seen i militant wala peuple Sénégal, yaakaar naa ñi nga xamante ne seen yaakaar dafa yàqeeku fi mu ne nii du demee noonu.
Je pense que Abdou Aziz, question boobu noonu ngay wax ni si boppam, loolu ñëpp xam nañ ko. Maanaam xam nañ ne réew, kenn mënu ko defal si 2 at, kenn mënu ko defal si 3 at, kenn du ko defal si ay waxtu. Loolu ñëpp xam nañ ko. Déjà boo ñëwee ci réew, ñun xamoon nañ ne état bu fi nekkoon daf nañ ay maanaam des pratiques obscures, mais dayo bii nii nii si boppam musuñu ko xalaat en fait. Musuñu xalaat ne dayo bi dina toll ci lii nii. Boo ñëwee ba ci biir ngay xam réalité yi. Mais tey jii loolu terewul, tey jii si boppam ñoo ngi teg ay jéego, ndax bu ñu ñëwee le Sénégal, ñëpp xam nañ ne le Sénégal est actuellement en phase de stabilisation. Ndax boo ñëwee tey, waxuñu ne Macky Sall dafa fi dara, état continuité la, ñoom ñoo ngi koy wax. Mais ñun bu ñu ñëwee dans tous les secteurs, képp ki ñu fa teg nga nekk njiit, ba nga ñëwee lan nga njëkk xool? Da nga saytu. Ba nga saytoo la baax, da nga ko pré da nga ko da nga ko da nga ko da nga ko conserver. La nga xamante ne dafa xaw a des, nga améliorer ko, lu bon nga tegee ko ne. Donc ñëpp xam nañ ne maanaam état continuité la. Tey jii nii am na yoo xam ne c'est des faux débats. Boo taxee ne noonu nañu wax sénégalais yi Macky Sall lii, xam nañ ne Macky Sall dafa teg ay jéego, parce que bu ñu ko ñëwee fal ko pour mu maanaam yor réew mi ci anam bi nga xam ne moom lañ ko bëggee. Mais bu ñu ñëwee, mais dinañ gis ne Macky Sall kat daf na li, waaye li mu def nii si boppam, ñun ñu ne waroon na def plus. Yaa ngi comprendre? Loolu mooy débat bi, je pense. Lenn daal laa xam lu may wax, mooy discours Bassirou Diomaye Faye, le président Bassirou Diomaye Faye. C'est un discours noble. C'est un discours boo xamante ne kenn mënul am loo ci teg, ndax laal na ci fànn yëpp. Mais kuy wax transparence, wax ay kii, nga naan ay corruption. Mais ñun suñu corruption la ñu yàgg mës a politique. Mais pollution ne corruption.
Corruption.
Maanaam du fi am. Suñ demee ba ngeen jox ñu réew mi, incha Allahu rabbi, dinañ ko yore ci anam bu sell, dinañ ko yore ci anam boo xamante ne day nekk maanaam quelque chose de participatif, ça participatif, inclusif, la nga xamante ne sénégalais yi dañ seen teg seen bët. Incha Allahu rabbi, nee na mais dinañ def benn dialogue social boo xamante ne nii. Mais loolu kuy làqatu xëñ xanaa du ko def.
Mais Sémou, est-ce que ba nguur gi nga xamante ni moom moo fi nekk nii, déjà defagul nañ ñaari dialogue, instant bi nii bëgg a defaat beneen dialogue? Tey gis nañ ne am na dialogue boo xamante ni defoon nañ ko muy si wàllum justice bi, am na réforme yoo xamante ni ba léegi xëy mi ngi si table ji ñu tege. Mbir mi demagul. Est-ce que tamit waruñoo xaaragun en attendant pour que ñuy jéem a enclencher beneen dialogue, ñu jéem a xool li nga xamante ni waxtaane woon nañ ko, ñu mettre ko en place ba ku nekk xam fi ngay toog, ñu doog a mën a entamer yeneen? Parce que souvent dialogue moom yàgg nañ ko fa gis depuis si nguuru Abdoulaye Wade ba léegi. Dialogue yu bëree bëri dañ si nas ak a noo ci ay poñ yu am solo, mais finalement daal du am.
Du aboutir à quelque chose.
du Aboutir. Loolu est-ce que tamit jotuloon ñu taxaw seetlu, jéem a xool li nga xamante ne ni moom lañ defagun laataa ñuy entamer yeneen?
Bon, je pense aussi démb li nga wax ni le président Bassirou Diomaye Faye leeral na ko quoi. Maanaam ci réforme, maanaam révision de la constitution ak maanaam ay réformes yoo xamante ne sunu justice. Maanaam tey jii si boppam li fi xewoon barki démb.
Justement, mais ba léegi dara dara voté guñ ko si, dafa nekk rek ay initiative yoo xamante ni jël nañ ko si dialogue bi.
Voilà.
Waaw.
Yooyu maanaam tiré guñ si maanaam une conclusion finale.
Voilà.
Je pense que ne maanaam justice bi, comme ni mu ko waxee démb, ñu ngi ci liggéey bi. Te maanaam document final bi dinañ ko publier. Démb loolu la wax. Je pense que li mu wax noonu si boppam, ñëpp nañ ko gëm te xam ne noonu lay demee. Voilà, man loolu daal laa am lu mu si wax. Loolu la si wax moom Bassirou, monsieur le président Bassirou Diomaye Faye. Lañ ko déglu, incha Allahu rabbi, on va publier le document final ci li nga xamante ne wax nañ ko ci li fi jot a xew lépp. Xam nga, maanaam li nga xamante ne ñu responsabiliser maanaam ku si nekk, maanaam liñ ci ñu situer les Responsabilités, merci beaucoup.
situer les responsables.
Ku si nekk xam la nga defoon. Ku si nekk maanaam Nga xamante ne lépp li nga xamante ne defoon nañ ko mu négatif dootu fi amati. Li nga xamante ne daf nañ ko positif, ñu maintenir ko. Man je pense que ne loolu la quoi en fait.
D'accord, dinañ ñëwaat ci loolu wala tax dañuy taxawati ba tey ci discours bi ak réaction yi nga xam ne ni daan na koy jur. Seeni ñu des ak yow.